Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyaat tey càmbar njëgu dundu gi. Yéen kaay bi ne gannaaw dogal yi ci nguur gi jël, am na ci ba léegi ay jaaykat yu ko jëfeegul ci marché bi. Walf Quotidien nag am jaaxle lool. Ana UNACOIS gi fi teewal jaaykat yi? Coow li ne cobboy ci marché bi, kenn déggagul UNACOIS, jëlaguñ ci dogal te moo ne de yëf yi warutoon a yegg si fii. UNACOIS bu jëloon dogal, jël matuwaay ca war, waxtaan ak jaaykat yi, xëy na sax jafe-jafe yi nguur gi am ci jamono ji ngir ñu mun a jëfe njëg yi, jafe-jafe yooye mun naa teggeeku. Yéen kaabi di Walf Quotidien xëy ñu ko leeralal jafe-jafe askan wi di dund ci ñàkkum kaaraange. L'Observateur moom la xëyee, bokk na ci sambabo yi dëkkee di yaata yumbe ci gox yu bëri fu mel ni Ndakaaru ak Louga ak Tamba, di fa def ñaawteef. Yéen cabinet ñooñee yenn saay takk der yi gantal seen pexe, waaye nag terewul daanaka ci jaamarloo gu métte métti la ñu mujjeek ñoom. Yéen cabinet tey la xew keroog ca magasin bu Auchan ca Zac bu Mbao, ña ko bëggoon a song ñooñe ñu mujj leen a feeñal, caméra de surveillance ba leen yoole. Yéen cabinet l'Observateur xëy duñu ko dégtal. Ñàkkum kaaraange gi ci réew mi yegg na ba ca diwaanu Fatick. Yéen cabinet jaareer ab dëkk la gu féete ca Fatick, foofe ay samba boy dugg nañ fa, daj nañ fa lu tollook ñeenti bitik, lañ fa yóbbu ci koppar ëpp na 100 000. Yéen cabinet askan wa tiit nañu lool, nelawatuñu ba yandoor ne du gulet bi mooy ñeenteelu yoon ñu koy dund ca gox googule di jaareer, di commune féete ca Kaolack jàpp Fatick. Yéen cabinet di Vox Populi mu ngi ñu dégtal wàllub yoon lu toll ci ñeenti takk der, ñeenti ñi doon wattu kaaraange Ousmane Sonko, ay garde corps lañu. Yoon atte na, joxe na dogal, dogalu atte bi sax la ñuy xaarandi gannaaw càkkute fu procureur. Ñeenti garde corps yu Ousmane Sonko sàkku na ci ñoom yoon daan leen 2 atu kaso yoo xamante ne benn ba lañ cay tëdd. Procureur yemu ca, jot na bàyyi ki nga xamante mooy Modou Diaw, bokkoon ci garde corps Ousmane Sonko. Waaye nag am na ci kenn koo xamante ne Omar John lay wuyoo, ndaw la gu fekk baax ca Cikki. Procureur sàkku na ci moom yoon daan ko benn atu kaso goo xamante ne 6 weer la ci tëdd. Yéen kaabi di Vox Populi moo ñu ko yeggee. Yéen kaabi di Le Soleil desandeek ñun ci kaso yi ak lamu tànk goo xamante ne bracelet électronique lañ ko duppee, fas yéene bees fii ci Sénégal. Sénégal jot na ci maanaam commandé lu toll ci 1000 bracelet du yembagum. Am na yeneen 1000 yoo xamante ne commandé nañ ko ci waxtu wi de. Yéen cabinet lépp na ngir gën a yàkkale li nga xamante ne mooy kaso yi, fexe ba xataay gi dootul mun a am. Am na ci ñoo xamante ne daan leen jox yooyu le bracelet électronique ñu mun a génn kaso, waaye nag terewul ba léegi yoon bang leen di saytoo ko, xool fa ñuy toog ak fa ñuy jaar ak nañu jëfee ci askan wi. Yéen kabi di Alerte Quotidien ne Sénégal dugg na ci ère bracelet électronique, bokk na ci 1000 yañ ca yembagum. Am na ñeneen yoo xamante ne ñu ngi koy daanaka séntu filek ay fan. Moom Alioune Tine jàpp ne lii mun a indi safara ci kaso yi. Bokk na ci jamono joo xamante ne Pape Alé Niang ma nga ndungu siin. Alioune Tine ne nañ ko génne ci kaso bi ca na mu gën a gaawee. Libération ne amatul liberté, mbër mi di Saloum Saloum dugaat na kaso. Yéen cabinet moo ne de teewoon nañ ko fi ci jamono ci mbirum cocaïne, drogue ak yeneen ak yeneen, waaye nag bi la yoon siif, maanaam viol lañ ko toppee ab xale bu jigéen goo xamante ne kiliyaanam ya ñëwoon ca këram ngir mun fa jëfandikoo cocaïne, ca la ko Saloum Saloum tëj ca néeg ba jëfandikoo ko. Yéen cabinet loole nag plainte jib ja ba ñu jot ko yóbbu. Bokk na ci juróom-ñaari doomi aadama ak ñeenti jigéen ya ñu fekk ca këram ñu doon consommé, doon jëfandikoo cocaïne. Yéen cabinet du gulet bi mooy ñeenteelu yoon lu ko dalee 2014 ba léegi Saliou Samb, ñu gën ko xam ci Saloum Saloum, di dugaat kaso, ñu koy jàppee ci mbirum dorog ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet di Bés bi le Jour mu ngi ñu dégtal wàllub daanaka ndàmpaay goo xamante ne jotuñu ko fale ca bitim réew, ba tax na coono yu métte métti moom la ay diplomate yu Sénégal di dund, 2 weer yoo xam ne jotuñu seen payoor. Ay ambassadeur ak consul tàmbale ñaxtu. Yéen kabi di Source A des ak ñun ci mbirum passeport diplomatique mi nga xamante ne jox nañ ko njiital Dakar Dem Dikk bi fi woon, Omar Bun Khattab Silla. Yéen cabinet ñaar ci ay doomam am nañu yooyu de passeport diplomatique. Am na ci doom joo xamante ne 2 at la am, jox nañ ko passeport diplomatique. Yéen cabinet loole doon cas d'école, ñu bari mun cee jànge ci coowal passeport diplomatique yu Sénégal. Yéen cabinet di Sud Quotidien ëllëg ak jàmm ci alxames gi di ndorteel marathon budgétaire bi, député yi jàkkaarloo lay doon ci diggante nguur ge kujje politique bi jëm ci saytu koppar yi nga xam ne moom la ñu war a jagleel ministère yi. Yéen bi moo ñu ko yeggee, ku yaboo sentu fa daanaka jàkkaarloo gu nara xumb lool te tar ci diggante nguur ge Jeeg politique bi, yéen a bi di Le Témoin des ak ñun ci wàllu koom, di ñu dégtal koomu Sénégal. FMI moom xamle na ne daal Sénégal koomam ci jamono ji xel mun na cee dal, rafetlu mbégte bi ci Sénégal def ci wàllu jéego. Yéen a bi di Critique moom la xëyee. Bu ñu sukkandikoo ci ndaw FMI mi wone mbégteem ci tolluwaayu koomu Sénégal, ne ñu ngi ci taux de croissance goo xamante ne 4,7 % la 2022, ak fu jamono toll. Mbas mi jaar na fi, xeexub Ukraine, guerre ga ca Ukraine digganteem ak Russie jur na njeexital ci àddina gi ak njëgu dundu geek na mu yokko. FMI ne ñu ngi séntu sax croissance bu Sénégal ci atum 2023 mun a dem ba yegg ci 8,7 %. Yéene kabi di L'Info mu ngi ñuy dégtal élection présidentielle yu 2024. Candidat yi tàmbale nañoo yëglu. Déthié Fall ma ngay amal tournée ca bitim réew. Yéene cabinet ay jegeñaaleem xamle nañ ne saay bu yegsee fii ci réewum Sénégal dina amal tournée nationale. Buñ ca noppee nag, ku mujj ku yaboo séntu ko mu doon candidat ci élection présidentielle yu 2024. Yéene kabi di Tribune, candidat yaa ngoog tukkee ci opposition bi, moo xam Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko. Waaye nag opposition bi ñu ngi nar a sàggane loo xamante ne mun naa doon lu leen gàllankoor 2024, di coowal parrainage goo xamante ne boobu léegi xajamal na géew politiku au Sénégal. Yéen kabi di Le Vrai Journal di ñu xam lekk njiitu réew mi Macky Sall ak ñaari mbir yi ko tënk. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall bu dee fii ci réewum Sénégal daanaka amu fi jàmm, ñu ngi koy tuumaal ak di ko bunduxatal, di ko yekk lu mel ni xeme. Yéen cabinet te moo ne de njiitu réew Macky Sall bu demee ca bitim réew dañ ko fay gàttandu di ko tàccoo. Yéen cabinet na muy dundee ci réewum Sénégal wute na lool ak naka lañ koy ràññee ca bitim réew. Yéen cabinet di 24 heures xëy waxtaan ak Mamadou Lamine Diallo mi ñaawlu SOGEPA, di kuréel goo xamante ne njiitu réew Macky Sall samp na ko fi ngir mun a saytu suuf seek yeneen ak yeneen. Mamadou Lamine Diallo ne gisoon nañ fi li nga xamante ne mooy maître Doudou Ndoye la mu jotoon a taxañ jëmale ko ci wàllu suuf si ngir ñu mun ko saytu ci anam yu mucc ayib. Waaye nag njiitu réew mi mujjee na tàqali kook maître Doudou Ndoye. Gisoon nañ fi tamit rapport ba ca Sourang defoon juróon ci commission foncier bi, waaye nag mujjeewul fenn, doon lu jaaxal lool Mamadou Lamine Diallo. Yéen kaabi di Record ne am ñu jaaxle ci Sadio Mané mu dul football ci mondial bi ci match yu njëkk yi. Waaye nag Sénégal war naa mun a wut pexe. Yéen cabinet pexe bi mooy ci flanc yi, maanaam ci aile yi, fexe ba Crépin Diatta ak Ismaïla Sarr mun fa nekk ci wet yi. Yéen kabi di Record moo ñu ko yeggee. Musiba mbaba kumba am ca Dalifort. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ab xale bu jigéen moo fa xaru. Yéen cabinet ay waajuram ñoo jëloon dogal maye ko kañ ko bëgg a may nag. Xale bu jigéen ba ne du ko seyal, bugg ko, mariage forcé. Xale bu jigéen ba artu na yaayam ba noppi, xamal ko ne lii bu naree sotti dinaa ci xaru. Xale bu jigéen ba fa la jaaree sax lem ay fanam ngir bañ a dugg ci sëy gu mu bugul. Yéen cabinet musiba googe moom la Dalifort gonto, mu ngi ci yéen kabi di L'Observateur. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi, tënk la woon, incha Allah dañ leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La